Ci Serigne Touba, xam nga lan moo njëkk a metti? Ana diw, ñu ni nekku fi. Ci diw bu doon nita ganee jamono ci réew mi, màgge ci réew mi, nekk ci réew mi, def fi lim fi war a def, xam fi lim fi war a xam, ñu xëy ñu ne anamu, ñu ne xaayib. Am fi ay ndaw, ay doom, jur leen fi, bëgg leen a toqi ci li mu nekk, bëgg def ci ñoom li ne ci moom. Mu wan ginnaaw loolu ngir lii xew tey ci réew mi xew. Wax naa ko bërki démb ci benn barab ni leen su conseil des ministres amee, nga dugg fa fekk fa ku tudd Abdullahi, fekk fa ku tudd Muhammadu, fekk fa ku tudd Ahmadu, fekk fa ku tudd Abdul Fatah, fekk fa ku tudd Xaadim, fekk fa ku tudd Muhammadu Lamine, xeet yooyu soo ko gisee ci conseil des ministres ci Sénégal, war ngaa sant Cheikh Ahmadou Bamba, xam ne li mu doon xeex ak tubaab bi gañe na ko. Sëñ Tubaab loolu la doon xeex. Réew yi wër nu rek, yii nu jege, christianisme moo fa ëpp doole jullit ak njullit. Boo demee ci seen conseil des ministres ya, doo fa fekk wenn turu jullit. Te ñun ak ñoom a làng, ñoo bokk ci lu ñuy dund, ñoo bokk ay heure. Sëñ Tuubaa dem ngir loolu. Maanaam li mu daj, sunu jëmm yi dañoo war a comprendre, Sénégal dañoo war a xam ni Cheikh Amadou Bamba coono yi mu daj, ñun ñoo tax mu daj ko. Sababu xaybatiya la wax, sama absence ci réew mi, wala sababu xaybatiya an Allaha araada an anaala minhu jaaha. Mel ni dañu ko Sëñ Tuubaa ndax fa la yam, mu ni déet, wa an akuna saafi an li qawmi, ramm sama xeet. Sëñ am ramm gaa ñi dañoo yaakaar ni yowmal xiyaam rek la, waaye fii ramm am na fi. Sëñ am su ma xëyee mënumaa am njël, xalaat yooyu nekk ci sama bopp, ma bàyyi sama waa kër, mu leer ma ni naru noo teg cin tey, te ma xam waxtu añ bu jotee lan daa soxlaa ko daa def tey naru faa am, ma génn dajeeg sëñ Amidou Diop, mu génn ab 2000 jox ma ñu dem taal, yaa ma ramm keroog. Kon sëñ Tuubaa ramm gi yóbbu ko fële, da ko tàmbaleeg ñun fii. Ramm gi mooy libre gii nu libre, bu waxtu julli jotee ñu noddu, ñépp dégg ko, kenn du nu ko tere. Nga waaxu tàbbi ci jàkka ji wala nga bàyyi li nga doon def dem fee julli ji, kenn waxu la dara. Cheikh Ahmadou Bamba la ci réew mi. Bu demul loon ay André ak i Pascal ñooy am ci sunu réew mi, kilifa yi noonu la ñuy tudd. Dogoon ko nag demam gii, dégg nga, wolof nasaraanu, te kon billaahi ñépp dem niiraanu. Su yaa fi daa mel ni wax na ko léegi, Sëñ Tuubaa dafa engagé wu jox Yàlla, te Yàlla boo koy jox ni nga toll nga koy joxe, bu lay delloo delloo la ni mu toll. Dof gi gaa yi dof ci ñoom ci Seex Ahmadou Bamba, na Sëñ Tuubaa meloon ci Yàlla la. Mais est-ce que mës ngeen a gis kilifa goo xamante si nii nee nañ kilifa ak diine la, ñun la bu noddoo lu mu fekk mu yor ko da koy sànni? Ah, borom Tuubaa dañ laa wax ni fu kërug njaareem gi lu nit gàtt gàttu tànk ci Sénégal romb nga ko benn yoon, traversé nga kërug njaareem gi. Kërug njaareem gi li muy réy réy, wax nañ ni foo ci mës a gis Sëñ Tuubaa, bu ñu déggee allahu akbar nodd gu njëkk gi, baat bu njëkk bi, allahu akbar gu njëkk gi, balaa laa ilaha illallah ju mujj ji di daanu, boo tabbee ci jàkk ji fekk fa Cheikh Amadou Bamba ak foo mën a seen sëñ bi nag. Mais xoolal kooku fi mu tegoon santaane Yàlla, xoolal wagar Yàlla gi Sëñ Tuubaa wagar Yàlla ba le 10 août 1895, tukki bii nga teg léegi sëñ Amidou, le 10 août bi Sëñ Tuubaa di génn ci fajar gi di tabbi ci jàkka ji, mais programme wul tukki, parewul tukki bi, génnewul benn bagage, mu jote ndigalu Yàlla ci jàkka ji, araamal ci jëmmam, duggaat ci biir nekk ci biir kër gi. Xoolal niveau boobu ci waggar sa borom. Bi Sëñ Tuubaa jotee ndigalu Yàlla, damay wax, dama lay wax, ñun ñii ku ci waajaloon tukki bi une semaine rek, war a génn réew mi une semaine, 8 fan, bis ba bis bi del si, soo génnee ñu ni la sëñ Jibi waxtu wi jot na, di nga ne xaaral ma jël sama sac, wala di nga dugg ni sa soxna nangam wala nangam wala nangam, di nga dugg ni ña nga fa bàyyi loon nangam. Mais Serigne Touba ci jàkka ji la dafa dugg di julli suba, jot ndigalu Yàlla, xaraamal ci jëmmam, duggaat ci këram gi. Nga xam ne Cheikh Ibrahima Fati wax na ni moo ñukku tekk fas wu tudd Awnullaahi, Serigne Touba dog yoon wa, mu daw ba tolloog moom ni ko bismillah, mu geestu gis muy fas yi, mu dugal tànkam ci digalu fas yi, njëbbi ci kaw fas wi. Waaye yéen ku teg Yàlla foofu, Yàllaa nu wax ni Serigne Touba moo gën a tedd ci nit ñi, Yàllaa nu ko wax: yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum la wax. Yàllaa nu ko wax, ki ma gën a ragal ci yéen moo gën a tedd ci man. Mais inna akramakum inda Allahi atqaakum mooy Sëñ Tuubaa moo gën a tedd ci Yàlla.
Nañ waxante dëgg. Kenn yeggu fi ci Yàlla. Bu waxtu julli jotee, bu ñu noddoo, lu mu la fekk ngay def nga sànni te daw ca jàkka ja. Kenn yëggu fi ci Yàlla ñàkk sol yëre yu am poos ndax bañ a fàtte Yàlla. Nee na ko sol lu am jiba di nga am loo ci def. Loola nga ci def, saa boo demee ba soxla ko, sa loxo dina wàcc jëm sa jiba. Diggante sa loxo di wàcc jëm sa jiba, sa xel day génn Yàlla, yaa ngi ci la ci sa jiba. Moo tax du ma sol lu am jiba. Kenn yëgu fi ci Yàlla si yéegi Yàlla sama neexi jajin war a tukki 8 ans, génn fajar goo xam ne préparé woo benn bagage, dugg ci jàkka ji. Bi nga duggee ci jàkka ji, jot ndigalu Yàlla, xaraamal sa bopp waajat waajat. Nan waxante li fi ne sëñ Touba du ñii ñu koy tudd di ko tudd. Sëñ Touba du kenn, kenn du moom. Dafa jot nag ñu waxee sëñ Touba nu ne ci jamono. Bu fekkee bu ñu waxee sëñ Touba nit ñi jëfur, dana nu faatu. Man de sama bakkan jaay naa ko Cheikh Ahmadou Bamba. Maslaa mee fi war a jeex. Nañ wax kii sëñ Touba. Bu ñu waxee kii sëñ Touba, bu ñu tudd kenn nag. Waaye boo waxee kii sëñ Touba, ku ko dégg dina xam ne kii kenn du moom ak fu mu mën ne ci lislaam bi.
Ci